Bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena bama, nga sunguru bena so. Nga sunguru bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena bama, nga sunguru bena so. Nga sunguru bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena bama, nga sunguru bena so.
Kiné, tànku jàmm rek moo ñu yëkkati tey. Binta mi daf ma tàggu woon ne daf lay seet si, waxtaan ak yow ci problème mu 300 000 yooyu mu dégg. Xaw ma may jàll nga ko jox, xaw ma seen keesu avec, xaw ma keesu lan daal. Ma ni ko nag vraiment ni ma demee ak Kiné ak monsieur Ndiaye ni mu nekkee ak sama xarit, su ma sañoon ñu dem waxtaan posément, calmement, ba trouver solution, ba xool pexe. Alors Binta mii sama mag la, je la connais très bien, xol bi dara nekku ci, waaye moom affaire yoon ak kees ak lu tegu ci yoon da koo soxal. Yow sama lépp nga, te affaire xaalis dafa sensible. Donc je me suis dit que nag naa ko raccompagner, ñu toog à trois ñu waxtaan. Donc je pense que loolu Binta, ah loolu di nga ma ko may. Et Kiné, je compte sur toi. Ma bëgg nag ngeen waxtaan, dégloonte, gindikonte te coow bañ a am. Loolu daal su ngeen ma ko mënee may moo ma gën a. Bon, je vais vous laisser parler à propos. Ana sama copain, ana monsieur Ndiaye?
Ndiaye mu ngi ci ginnaaw, ci cour bi ci ginnaaw, mu ngi taxawoon foofu ci kii bi def.
D'accord, léegi maa ngi koy xool, naa leen bàyyi ngeen waxtaan, mais nag maa ngi leen di may nopp de.
No problème Gora.
Binta.
Noo xam nga li ma yëkkati. Sam bopp ma la gënal nag, du bañ naa la.
Waaw mais copain.
Eh go.
Looy xiin xiin?
Mais na nga def, mais yow kañ nga fi?
Léegi laa fi egsi.
Ah.
Maa ngi lay xool ci gàlle bi, mais xaw ma foo dugg gaayen.
Saa daal maa ngi fi quoi. Maa ngi fi ci cour bi quoi.
Noo def? Depuis xew ah.
Gora, man yàkkamtoon naa la gis sax. Yàkkamtoon naa la gis nga fi mu toll, yaa ngi fekk soxna si ci salle bi.
Waaw.
Waaw, bu nekkee ci salle man fi laa ñëw taxaw. Su nekkee ci néeg bi je suis dehors. Su nekkee ci kaw lal bi maa ngi ci suuf. Saa yi dama la yàkkamtoon gis, xam nga bëgguma doon déranger sa lune de miel di lay indil ay détails moo tax. Mais je vis l'enfer. Toujours histoire guddeeg bëccëg, tous les jours. Dundatuma dara dara, xamatuma sama life c'est quoi.
Yow ak Kiné?
Am yow da nga yëgul li xew, da nga yëgul li xew.
Non.
Tu sais, c'est jour du mariage.
Waaw.
Dama dugg di féliciter Aïda, fekk ko ci néeg bi. Ma koy féliciter, y avait Ramatoulaye là-bas. Ma wax Aïda ba pare di dem, mais Ramatoulaye sànni ma benn trac boo xam ni, mais sama xol bi sa dama nii laa def.
Encore ma nièce quoi.
Ramatoulaye ta nièce.
Mais.
Mais wax ma wax boo xam ni.
Non.
Bon, man gaaw ma mer sax, mais ce jour-là, mais mon sang est monté très vite. Ma génn dab ko, téye ko, ne ko mais yow li nga wax ak li ngay wax ak man, bu ma ko waxati du ma sa morom. Yow sama jabaat nga, sama doom nga.
Man sequma ak yow dara, bu ma wax, bul wax ak man. Bon, ñu échangé noonu. Mu bëgg ba ma téye loxoom quoi. Bi ma téye loxoom, nekkate Kiné mi ngi suñu ginnaaw yem ci loolu.
Waaye yow.
Mais elle a pensé lu ne. Jour boobu laa gëj a am jàmm, ce jour xew boobu laa gëj a am jàmm ci Kiné.
300 000 yi dama bëgg nga lijjanti ko, ndax suba dama woote assemblée générale. Képp ku bokk ci natt bi rek woo naa la. Kees gi dañ koy vérifier, xool ko ba xam dërëm du ci manqué. 300 000 yi nu mu gën a gaawee rek na ñëw, ndax comme danga doon wut ngërëm, di wut yaa baax ak di wut koy collaborateur, di wut koy àndal. Yéen ba ngeen di dikk ba tama yi dar leen, waroon ngeen wut yor lu ngeen moom. Ngeen di wut ngërëm, bu leen lebi di xew, loolu baaxul.
Mais yow Binta, yow 300 000 yooyu ma jox may moom yoonam daf cee nekkul. Ba di nga ci ko, ba nga di ko ci attaqué yow keroog ci xew ma, ndax man kees gi ni ma waree am problème jël ci faj soxla noonu nga ko ci amee, keneen am ci accès, parce que ñun ñëpp a bokk xaalis bi.
Ci kaw ñu wax ko ba ñëpp ñi ko seq d'accord ñu yor kees gi.
Yow kay neel xëy na demlante beeg dikkalante bi yépp man mii di ndeyi mbili ji man nga ci bëgg a atteindre, loolooy wax bi. Mais assemblée générale boobu nga wax moom suba dafa mënta ne sax, te yow yaa ko gën a xam. Yow soo ko wootee it xam nga ni mënta ne.
Dina nekk de.
Assemblée générale bi mënta ne, te man xam naa li tax jeu bi ngay joué yépp man comprendre naa ko. Moo tax man duma la ci topp, duma ci am ak yow benn problème. Waaye assemblée générale boobu nga jàpp suba, xam nga ne yow pour atteindre ma moo tax, mais dafa jege.
Wax guddi wax bëccëg góor a wax guddi wax bëccëg man. Je comprends pas.
Mais Non Ndiaye, non Ndiaye, man xaw ma woon ni vraiment yaa ngi dund lii. Mais pour revenir au cas de Ramatoulaye, non keroog moom bu fekkee noonu la demee ca xew wa, mais copain blâmé wu ma la de, mais waroo ko woon a dab. Kenn waru leen woon gis yéen ñaar ngeen taxaw ak situation yi fi mu toll ak li fi jaar lépp, ñu gis leen yow ak Ramatoulaye ñu ni déeta waaye ki ne yem ci. Mais lan nga bëgg mu xalaat ko? Xam nga ni jigéen dafa ñaaw njort, et puis ki ne xam naa ko ak fuggam ak ay déconnance.
Mais war na ma xam man.
Waaw, xam la ba ci lan? Xam la ba ci fekk la nga taxawaat ak Ramatoulaye min lay ji nangam nangam sama jarbaat. Mais déjà loolu sax man je suis désolé, mais copain, tu devais être un peu plus prudent. Loolu moom je suis désolé, mais foofu moom déconné nga. Bon bref, sànq dama ñëw, bi ma ñëwee sax jàmm moo ma indi, dama ñëw ànd ak Binta.
Nga ni?
Waaw, Binta ma sœur.
Binta mi ngi fi.
Ah mais sa waay.
Mais góor, xam nga li ngay def yow.
Waaw mais sa waay, yow yëg nga li xew, problème bi xew ci diggante Binta may ak Kiné.
Mais Binta Mais góor, Binta ak Kiné nga bàyyi ñoom ñaar rek salon, Binta ngi fi sama salon.
Bi may ñëw dalal sa xel, bi may ñëw waxtaan naa ak Binta, wax naa ko mu calmé wu, taaj naa leen ñoom ñaar. Kiné aussi wax naa ak moom, raisonné naa leen ni leen maa ngi leen di may nopp bu ma dégg coow nag.
Ah, j'espère que tu sais ce que tu fais.
Non, dalal sa xel.
Parce que ñi ñoom.
Non, situation boobu moom maa ngi koy contrôler.
Ah, j'espère.
Waaw, boobu ba léegi ñu ngi wax dégguma dara, kon sama xel dal na.
D'accord.
Yab naa Binta.
J'espère que xam nga li ngay def quoi.
Wax naa Kiné, mais bien sûr wax naa Kiné, parce que nag loo gis nag ci àdduna nag waxtaan quoi.
D'accord. J'ai pas de problème, d'accord.
Ah waxtaan waxtaan dafa am solo.
Comme loolu nga wax, tu me rassures.
Donc je contrôle la situation.
D'accord, ok, c'est bon, c'est bon.
Waaye nag Ndiaye, mënuma wax a wax ba duma daaneele ci Boubacar.
Ah, ça c'est il faut qu'on en discute, c'est vrai, c'est vrai, tu as raison, Boubacar.
Ndiaye, Boubacar fi ma mujjee fi may dem ak moom du neex de.
Boubacar, c'est un cas.
Ñun ñett lañ daan woowee les trois mousquetaires, ñu dem ba Boubacar je ne le reconnais plus. Boubacar sama xew ñëwul te man maa takki woon may.
Lu leer.
Mu absenté sama xew, mu naan ma ay voyage d'affaires, voyage d'affaires. Nit ñi di bàyyi ay milliards ngir seen xarit.
Demul fenn.
Nit ñi di bàyyi ay milliards ngir relation bu ñu am ak nit. Non seulement mu absenté ba pare, ma dem këram di ko laaj sama këyitu kër, muy tergiversé. Yow nag du ma la nëbb te bu ma ñaan nag chaque fois nag bu ma abordé sujet boobu nga ne wax ma waxu Boubacar calmé wu, du ma calmé wu. Sama këyitu kër dina ma ko coox ci nii wala ci naa.
Xew ngeen ba pare.
Dama ni.
Damay woote assemblée générale.
Dama ni. Li may wax xam nga ko.
Moom waroon naa xam ne fen ba mu wër fenal ma ko.
Waaw këy wàcc daanoo ci gën a gaaw.
Man dama bëgg ko am bàmmeelu biir.
Man Binta du ñu am problème tey benn.
Gis ay ay
Ndax xam nga lu tax man damaa xam yow sa position ci lii, dama koo xam. Kees gi su ma demee ba am accès ñetti caabi la, kon am na ñu ko yëg, waxal ne yow yaa ko yëgul.
pour lan ngeen xeeb ma yéen? Joxu leen ma sama daraja ak sama gëdd yéen pour lan?
Du dara de Binta, xaalis bi bu ko keneen jëloon, réaction ak position bii nga ci taxawee doo ko ci taxawee.
Ah yaay, man xaalis bi aw ma ci yaama neex de.
Man xam na li muy mën a tax, li muy mën a tax.
Xaalisu mbooloo la. Déggoo Youssou Ndour, alalu mbooloo bul ko fowee.
Waaw, bu ko fawee waaye da ko ciy delloo. Dañ ko koo jox may jàllo da koy lijjanti, dañ ko ciy delloo.
Dëgg dëgg dénkaane laa yaay
Mais réunion boobu nga woote suba moom.
dénkaane gat gi wóoratul de par force.
Waaw, ba tey ma ne ba tey dama ne yéex jàmm gaaw jàmm, jàmm ciy njëkk moo ciy mujj. Binta, dama ne suba réunion du am tey, du am suba.
Eh, dangaa wax la neex.
Non, duñu réunion, mënuñoo réunion suba.
Yow par force la ñuy réunion.
Ba tey bu la neexee.
Xaalis bi day génn.
Waaw, bu la neexee xaalis moom ala kulli xaal dina génn, ndax mayewuñ ko saraxewuñ ko.
Waaw, te suba lay génn.
May jàllo ci boppam dangay xaar mu lijjanti xaalis bi, ñu delloo ko ci kees gi, mën a woote réunion, ñëw toog mën a lijjanti xaalis bi. Mais nag pour kii ni
Duma xaar muy lijjanti dara.
munta nekk sax.
Moom bu fekkee jëkkëram amalu ko njariñ tey laa koy xam.
Loolu ñoom la, waaye xaalis bi moom
Par force lay génn xaalis bi, par force force force. Leneen nag moom nañ ko seetaat parce que monsieur violeur, madame Trian.
ñun encaissé nañ lu ëpp loolu. Yow li ngay dox di lijjanti, di teg say plan pour yàquñu, boo ko consacré woon ci sa bopp rek am paix intérieure. Tu n'es pas quitte avec ta conscience, yaa ëpp problème ñëpp, waaye xaalis newu fa de. Ey, ba suba kër may gis nga may jàlloo sax man nag du yendu nag ci ker may yendu ci naaj. Man loolu la kër may jàlloo laa jëmmu lijjanti xaalis bi, looluy dëgg.
Su ma delluwaatee këram nag barke.
Non, doucement nag, calme-toi, je t'en prie.
Non, moom dina suppli ko kayitu kër su ma la ko waxee gëm ko.
Non, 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 calme-toi. Non, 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 góor, calme-toi. Il faut que tu comprennes une chose. Affaire Boubacar moom man la gën a jaaxal. Parce que man le seul fait que ñëwul ci mariage bi mënu ma ko comprendre.
Mais parce que faalewutul ma.
Mënu ma ko comprendre. Et Boubacar, je constate que effectivement, comme tu le dis, Boubacar boppam rek ah.
Mais faalewuñu. Boppam rek la gëm.
Boppam rek. Bon, mais affaire kër gi moom, je suis avec toi à 100%. C'est vrai que man maa la doon ñaan. À chaque fois que nga bëgg kii wax man la déedéet bàyyil suñu xarit la nangam nangam nangam. Plusieurs fois, plusieurs fois, plusieurs fois. Mais cette fois-ci, vraiment amatuma nu ma koy défendre. Parce que j'ai vu que kii amul coloré.
Mais
Amul coloré.
ban argument? Kenn amatul argument. Boo ko défendre foo koy défendre? Ku ma ñaan nag, ku ma mënti ñaan du ma la may.
Kenn du la ñaan, man maa la doon ñaan te du ma la ñaan. Et je te dis mieux, man maa nag yow, je suis solidaire avec toi, ñooy ànd régler ce problème là.
Ah, je suis soulagé.
Ça ne t'inquiète pas, t'inquiète pas. Mais am na leneen lu ma la fàtte wax. Et ça aggrave encore le problème.
Waaw, lu xewati nag sama waa ji yow tamit.
Tu sais que li aggravé sama diggante ak Kiné,
Waaw.
ces temps-ci dañ koy woo ay appel anonyme.
Ah bon, venant d'où?
Ah si, di aggraver la situation, di ma accuser.
Venant d'où?
Di ma accuser pour que mu gëm ni que man maa def liñ may jiiñ.
Ah mais appel yooyu amoo ci benn, xamoo ci dara, xamoo ku koy def, ku koy manigancé, xamoo.
J'ai ma petite idée.
Ah bon?
Ah oui, xam naa, je suis à peu près sûr appel boobu fan la jóge. Mais malheureusement mënu ko ma laa wax dara. Il faut que non, si si si, da nga may baal lool rek, loolu moom mënu ko ma la ko wax.
Ah mais ok, d'accord.
Mais sois certain que je suis sûr presque à 90% que xam nee naa la xam naa fi mu jógee appel bi te dinaa ko régler, ne t'inquiète pas. Mais dama lay prévenir pour nga xam loolu parce que war nga ko xam. Li ma doon dund ak Kiné rek doyoon na, mais elle avait déjà compris. Mais affaire sa mariage bi lu ci xew ak surtout surtout appel yi mu jot, ça a rendu ma vie un enfer. Dundatuma.
Ndiaye, bu lépp wéyee nag ay góor lañ, nous sommes des hommes. Dama bëgg nga gën a am sago, gën a dëgër, ne prête pas le flanc. Surtout kaawu Rama nag moom féete na côté. Bu ma la gisati, bu la ma dégg la wax wax Rama wala ngeen ni ah bu Rama bu jaaree ne jaaral fële teggil yoon.
Non, mais on va gérer, yàlla baax na, on va gérer. Yow de toute façon comme wax naa la te dama laa war a wax, xam nga li xew, lu ci mën rek nga def ko, yàlla baax na quoi. Dieu est grand, on verra bien. Mais man sama xel dalul, seetal ma ñii ci biir.
Non non, on va gérer ça, on va gérer ça.
Waaw, d'accord. Après après booy dem nga jaaraat.
Gasunguru bena, gasunguru bena bi, gasunguru bena baba, gasunguru bena so.
Eh waaw, taxawal. Yow laa doon wër. Yow mii laa doon wër.
Man mii?
Yow xamoo nga ne daañu daje.
Yow lan nga may wëree ñe?
Loolu laa lay wax léegi. Li ma lay wëree nga bëgg a xam, dama bëgg nga déglu mu bu baax a baax a baax.
Yow Ndiaye, lan laa lay déglu?
Ma ne déglu ma rek, yow laay wër.
Man ngay wër?
Depuis quelques jours maa ngi lay wër. Xamoon naan daañu daje.
Maa ngi nii. Maa ngi nii.
Dama ne.
Waaw.
Sama jabar depuis quelque temps mi ngi jot ay appel téléphonique, ay appel anonyme, ñu di ko woo naan ko monsieur Ndiaye nangam, monsieur Ndiaye nangam. Te loolu wóor na ma parce que man dama laa xam bu baax. Wóor na ma ni yow la wala sa njaboot. Wóor na ma yaa ngi ci ginnaaw. Amul uhu, amul uhu, mais nag leen nag laa lay wax. Appel yooyu ñu woowee ko numéro privé, bu leen yaakaar ne mukk waa cybercriminalité mu ñoo xam kan la. Yóbbu naa téléphone bi fële police, ñu ngi koy xool te dinañ xam ne wóor na ma numéro boobu bu génnee sa kër lay génnee. Na nga dégg loolu bu baax, na nga ko dégg. Dégg nga lu ma la wax.
Waaye jërë Kiné.
May noonu.
Ci loo nekk, namu naa la xarit.
Ça va, maa ngi sant bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Egsi.
Déedéet déedéet, may aw ma toogaay, damaa sonn, damay ñibbi. May jàllo, may jàllo, dee naa te dugguma pax. Binta Samba ngi noonu di génn sama kër, amul lu ma yekkul. Xaalis bi moom laa jël si pour yóbbu ko, ndax suba dañoo am réunion. Defe naa yëg nga ko sax yow.
Kiné, dama bëgg nga delloo sa xel te nga xam ne man ak yow lii warut am suñu diggante. D'accord naa de, man nga doon jàppale jox ma xaar 300 000 ci keesu avec bi. Su ma sañoon affaire bi du egsi fii ba nga ciy sonn nii. Xam naa ne sonn nga te xam naa li nga ciy daw.
Kon yow xaalis bi nekk fi.
Loo ciy mooy yéen, loo ciy daw moom laa ciy daw. Xaalis bi yoraguma ko. Damaa bëgg nga may ma fii ak ay fan.
Munta ne, bul yeggale.
Mais abi yow Kiné, may ma fii ak ay fan.
Dafa mënul nekk. Lu mënta ne dañ koy wax ci teel, mujj ga rafet. May mun a damaa mënta dem te yóbbuwuma xaalis bi, déggoo ma de. Dama ne Binta ñëw na ca kër ga, mi ngi noonu di dem tànkam ak sama tànk. Xaalis bi moom laa ñëw jël si, tax damaa sonn ci ñaan gi. May xaalis bi moomu ma ko, moomuloo ko, xaalisu mbooloo la. Boobu ba léegi may wax, nga tëdd ci sa néeg bii di nelaw, man ma nekk ci naaj bi, dafa mën a ne.
Dangaa yaakaar damay nelaw? Tëdduma di nelaw de.
Defoo effort.
Tëdduma di nelaw.
Ndiaye, Ndiaye, teg maa dimbale ngir Yàlla nga may ma jàmm. Yow sa dossier mi ngi ci loxo yu yoon. Ah yow xaaral ba ñu convoqué la nga lijjanti say mbir. Mais yow lan la? Man am naa sa jotu jabar, aw ma sa jotu jabar. Yow sa problème laay wax te sa problème mi ngi en cours. Xaaral ba juge bi dinañu àtte. Waaye sa jabar, man lan laa séq ak sa jabar yow bay am lu may wax ak sa jabar? Ay appel anonyme.
Dama ne yow dama laa xam. Xam ni da ngaa ñàkk fayda. Lu neex sa doom neex na la. Lu neex sa doom neex na la. Xam naa la bu baax, xam sa doom. Xam naa aussi de quoi tu es capable. Xoolal, xoolal, bul yaakaar ne lii da ngeen ci génn nii. Ce dossier là, cet appel là va être versé dans le dossier. Ci dossier bi lay dugg.
Xam nga lan laa bëgg?
Seen bopp ngeen di gën a dugal. Yàgg sa njaboot.
Xam nga lan laa bëgg? Ma ni faites chier.
Ah, bu la neexee. Yow tàmm ngay saaga.
Faites chier laa wax Ndiaye.
Dama ne tàmm ngay saaga parce que mag mu réew nga.
Waaw. Ma ni xoolal, xoolal, tu m'emmerdes.
Mag mu réew nga, tàmm ngay saaga.
Waaw waaw, ma waaw.
Mag mu réew, mais man du ma saaga. Mais li ma lay wax da nga ko dégg parce que man ragaluma la, faalewuma la.
Ah xoolal, dama bëgg nga téye sa bagage.
Dëgg rek li ma la wax. Dañuy daje tribunal.
Waaw yow sa bisa ngi ci bis yi.
Cet appel là, on va régler ça.
Yow aywa di nga xam ne mën nga koy digaaleel yow.
Avance.
Mais yow yaay kan? Pour qui te prends-tu? Waaye ca xaj waa yow nga naan ma sama jabar dara la nga tàppal sa jabar yaa xam. Waaye faites chier waa yow.
Damaa bëgg nga may ma ndax man tam lu ma yorul mënu ma koo génn jox la ko. May ma ma lijjanti lu ma lijjanti ñëw teg ko sa loxo. Man kay bañu ma Kiné.
Pour noonu daal mu nooy, man maa mënta dem, man may jàllo, man maa mënta génn ci kër gi te yóbbuma xaalis bi. Wax dafay leer, dama ne man mani munumaa génn ci kër gi te yóbbuma xaalis bi.
Mais nag loolu faaw mu am, faaw nga génn te doo génnaale xaalis ndax li nga war a génnaale nekk fi.
Du ma dem. Danga koy lijjanti de.
May ma ma lijjanti.
May dangay lijjanti xaalis bi jox ma ko, duma ko mën. Fukki problème ak juróom-ñett laa yanu. Yow na comme dara frégewu la ci ñeente.
Déet, bul wax loolu.
Man maa déedéet déedéet. Parce que defoo da non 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 non.
Kiné, man ak yow yàgg nañ de. Kiné, man ak yow dañoo yàgg, xam nga sama jikko. Ak lu doon ay milliards lii warta am suñu diggante. Xaalis nag dafa doy waar, mën na lu ne.
Waaw.
May ma fii ak guddi Ndax maa ngi jéem a mocc Boubacar ngir mu fajal ma lii.
Waaye Boubacar yi lan? Yow Boubacar ma nga doon ñaan mayu la, nee na mayu la. Moom moo waral li problème bii. Boubacar mayu la moo waral problème bi wala may jàll yow doo dégg.
Mais yoruma ko.
Ah?
Yoruma ko nii.
Yoruloo ko?
Waaw.
Yaa yoruloo ko nag, danga koy lijjanti.
Dama koy lijjanti kay, su ma ko lijjantee bu lijjanti ko ki ne ma woo la jox la ko.
May guddee tey suba gi ñaari fan gi ci laa maar. Xam nga mu gudd mu gàtt mu gàtt lan la? May mu gudd mu gàtt, damaa bëgg nga déglu ma. Xaalis bi boo ko mënta génne yow guddi fii ak guddi sama téléphone sonné du yow. Kii ñëwaat fii bu dikkee di nga wax.
Kii ñëwaat bu dikkee fekk ma.
Waaw, bukki daa yëy yàqu yëykat.
Man daal loolu man lijjanti
di nga gis ku la gën a fex. Léegi xaalis bi tëdd ci sa kii moom may wax ak yow ngay jaay maanaam da maa ëpp fu la yow. Xaalis bi nga lekk ko ba mu jeex. Kii ñëw bu ñëwee di nga wax ak moom may jàll.
Waaw, man ki ne mooy wax ak man nii. Tey xaalis. Xaalis amul lu mu mënta tas ci àddina. Waaye nag Yàlla baax na. Ki ne moo taxaw wax ak man nii.
Nga sunguru bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru bena baba, nga sunguru bena so, nga sunguru bena, nga sunguru bena bi, nga sunguru.